Saakiri juloosu abdin fi makani tahiri mustaqbil xiblati saa tawarruk aw mutawarrikin kaman salla tayyiba raihatin isla taxloo majalis sikri isama tajlu. Ndax jotaay la boo xam ni sëñ bi nee na fu ñuy sikkare, maanaam malaayika yi ak jinne yi nga xam ne dañuy ñëw ngir déglu dañ fay nekk. Kon loolu laaj na ñu tënk ci. Boo gisee sëñ Amdi Xadi Faal wax ni kon bëgg na donte ñaari waxtu la buñ ko xàmmee ba ñu ko sëñ bi santee ci mu doonoon 24. Kon ñu fonk ko. Tey it Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne ñun mooy suñu kilifa, ñu di ko roy, noonu la ko jàpp woon. Sikkar sii moom daana ko def, ndax am na soxna suñuy wax soxna Mati Toog, di waajuru soxna Nogay Fall mi nga xam ni moo jur suñu am di Nogay moom Serif Assane. Ku Cheikh Ibra Fall yoroon la, amu fa nag njaboot, waaye dafa nekkoon ku yaru lool te sell. Keroog bi mu fi bàyyi ko, wax nañu biñ ko waajalee ba di koy Cheikh Ibra Fall moo jàppal boppam. Sikkar sii ñuy sikkar ci bu ñuy denc, moom Cheikh Ibra Fall moo daaj boobu, moo ko fent, daal di yëkkati daaj boobu, daal di jàpp ne ay ci jugleen mu dem. Nga xam ne kon sikkar soosee moo tax kenn soppiwu ko, kenn dugal ci dara. Sëñ Amdi Xadi Fall nag day wax ni koo ci dugal bokku ci, loo ci boole bokku ci. Kon nañ tàmbalee ci baatub laa ilaha illallah bi yam ci moom. Te it ñu xam ni lépp lu ñu ci fas, bis bi attan na ko. Cheikh Amadou Muntaxa, ni ngeen ko doon, ni nga ko waxe fii léegi rek, damaa yaakaar ne tawféex la joo xam ni sunu borom moo ñu ko defal.
Moo ñu ko defal.
Sëñ Njaay xasida mi dikk na ci lu yaatu, waaye tawféex la joo xam ne ñun ñëpp ñoo ci war a sant sunu borom, te tënku nag ci li nga xam ni moom la bëgg, te fas ci xam ni mboolem li nga xam ni lu nu jaaxal la, bis yooyu attan na ko, mën na ko, mën na ko. Sëñ Saliou mas nañu ko wax ci xel koom, yónnee fa di wax ne maanaam nañu fas ci liggéey bi, ndax attan na lépp. Loole nag day delluwaat ci lii rek. Nañu xam ne lii nga xam ni saal sunu sang sii ñu Sëriñ Tuubaa bàyyee, li ñuy def lambatu wuñ ko, xam nañ ko. Sëñ Saliou dañu woon yoon ku nekk ak fa nga ko doge. Loola mooy keroog ba ko mut jaañ ba di wax ne ko ñun kat dañoo ne ci daara ji, te ñu gis ne ñi ci roy ñoo daan yalwaani di dundal seen bopp, lépp ñu koy def. Ñu gis nii nga ñu tabaxale daara yi, di ñu wodd ci ay koddaay yu mat, di ñu dundal. Sëñ bi ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko sàllaw, loolu lépp du ci daal, yoon yi ku nekk fi nga ko doge, waaye la newoon ci yoon woo moo ci nekk ba Kon fii nga xam ne fi lañ ko doge, ànd ko sunu sang yu baax yi dara Seex Muntaxa, nañu tënku ci li nga xam ne moom la ñu sant.
nekk ba tey.
Ñun nag kon ñi ngi woo ñëpp ci bis boobu, ci sikar si, te sëriñ bi ni mu ko waxe woon, Baay Faal ku fa mën a fanaan si, ndax juróom-ñaari waxtu yooyu ñu wax ni ci lay tàmbali ba ci juróom-ñeenti waxtu, bugguñu ñu ci am benn tardement boo xam ni bu ñu waree daaj baatub laa ilaha illallah boobu, kenn dana fekk ngay am ci benn gàllankoor wala ngay am benn retard. Kon nañu fa fanaan si te warmaal barab ba, ndax diggante boobu ña fa tëdd maanaam mat nañoo bàyyi xel lool. La sëriñ bi taamu nag ba tax mu def loo ñu ko foofa, loolu lépp tawféex rek la. Kon ñi ngi ci woo ñëpp, tey wax maanaam bu ñu ñëwee ñu tënk ci noonu ñu ko waxee rek, teg ko ci worma ak teggin, te xam ni it li sëriñ bi santaane ci dëkk bi, ci teggin, ci wormay dëkk bi, loolu fu na ko Sëriñ Abdou Lahad waxe woon rek, fu am murit nekk war na faa sàmm war may Touba. Waaye nag ñi nga xam ne ñi ngi yewwoo ci dëkk bii ci Sëriñ Touba, war nañoo bàyyi xel loolu bu baax. Kon daal fi ñuy daaneel suñu kàddu daal mooy di santaat Cheikh Abdou Samad bu baax, te di ko ñaanal, di ko sof ci la Sëriñ Saliou waxoon. Ndax dafa am bis sëñ Assane mi fi bàyyi ko léegi, ñoom ña ngay def émission, waaw, fële ca kër gu mag, ci lu mel nii. Booba yow xam nga ko, defe naa Xaadim Sall daan sonn ci moom.
waaw
Mu ñëw nag ci sëriñ bi di ko gaaral noonu ko mbokk moomu di taxawoo. Sëriñ Saliou ne ko: yéen ñii di sama dongo yi de, lu leen nit defal, damaa wuutu ca la ma war ci yéen, ndax seen lépp man la war. Fekk booba yaram moom xaw a sutante. Sëñ Asan ñaanal ko ci. Sëñ bi ne ko: ah sàllaaw de, yéen njabootu sama baay Cheikh Ibra, lu ngeen ma ñaanal ma jot ci. Ndax kat ku baax ki am na lu ko mas a gaar ci yaramam, nee na Cheikh Ibra Fall di ko ci ñaanal. Mu ne ko: yow yaay sama tuur, te lu am tuur wax nañ lu mu defal borom mu gis ko. Mu ne nag yéen njabootu sama baay Cheikh Ibra kii noonu la leen jàppe. Ñu nit nag jàpp naa ne kon sañ nañoo joggi ci loolu di seeni tuur ñoom Mbàkke Mbàkke yëpp, te jàpp ne kon bu ñu sofee ca loola, lu ñu leen ñaanal danañ ci jot. Kon ñoo ngi ta ñaan gi ñaanal Seex Muntaxa ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi, ñoo ngi koy jaare jëmmi Sëñ Samat ji, di ñaan ñu mucc te yàgg fi ba liñ bëgg liggéey Sëñ Tuubaa lépp sotti. Barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi wàcc kàddu yi foo di wax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Bara Fall mu Daaru Xafoor, teewaloon fi Baye Fall yi, xalif général de Baye Fall, sëñ Amdi Khady Fall. Kon noonu ñu ko waxee rek, sëriñ bi mi ngi santaane képp koo xam ne mën ngaa fanaane ca barab ba 7 heures fekk la fa ñu tàmbale, ndax ndigal li moom tàmbali gi ak yem bi ñoo ci am. Bëgguñu benn seconde jot te tàmbali wuñu, Waaye bëgguñu benn seconde jot ñuy wéyalaat dara te dëgguñu ko, ndax loolu mooy ndigal li. Bu ko defee tam njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi itam lu jëm ci wàllu durus bi, bu ñu xëyee mën nañoo xëy ànd ak loolu. Waaye nag amaane nag yëkkati xasida nag dañuy ñaan ñu bàyyi ba Baay Faal yi daal na seen kàddu, kuréel yi yëkkati door a yëkkati, loolu it ñu bàyyi ko xel ci ndigal li. Waaye nag ku xëy si lu mu teel teel teel, bu dee da ngay durus alxuraan wala xasida mën nga caa jublu. Waaye amaana njàngum yëkkati mi nag moom sëriñ bi mi ngi ñaan ñu bàyyi ba Baay Faal yi daaneel baatub suñu borom boobu, kuy yëkkati door a yëkkati. Kon sëñ Fata, dañuy ñëw ak yow rek ci ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko ci Alaaji Xaban Mbàkke mi nga xam ne moom nga fi teewal, loo ciy dénku ak looy tàggoo ngir ñu yëkkati jotaay bi. Micro.
Waaw, xanaa di dolli sant bu baax rek, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di rafetlu jotaay bi ak tawfeex ju réy ji nga xam ne sëriñ bi defal nañu ko ci. Ndax jotaay bu mel ni moom mel na ni yombut. Waaye nag kenn ku ne xam na ni temps bii ñu fi def moom nii lut. Ndax ki ñu doon waxtaane muy Cheikhuna Ahmadul Xaddim, fii ko sëriñ Bousso Seck jaar foofa rek day naamaat sunu pas-pas. Sant nañ ci bu baax nag Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Di sant itam Serigne Abdou Samad mi nga xam ni moo sàkk woon jotaay bii te doon ko def nag ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba. Waaye kenn ku ne xam na ni feeñ na ci njàng mi itam niñ ko waxee woon rek, niñ ko nosee woon ci mbooleem xalaaya yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba. Nga xam ni Touba moom kenn ku ne xam na ni lu mat 3000 daara am na fi ak 65 yoo xam ne ñu ngi fi. 320 rek ñoo ci daara yi ay jigéen. Kon daara yépp sëriñ baa ngi leen di woo ñu àndandoo teewlu laab njëkk yéene ju rëy rëy ngir jëfe ndigalul sëriñ bi te defe si ko fii nag ci pencum Sëriñ Touba mii. Organisation bi nga xam ne itam ñu ngi ko ci waajal mooy commission bi nga xam ne ñoo jiite mboolem organisation ci wàllu daara yi, ci njiital sëriñ Xamar Cissé ak ku ñuy wax sëriñ Lampoka. Ñoo leen ci soññ bu baax nu gën koo waajal, ndax waajtaay yi bunt yu baree bari la jumaa ji am, waaye wet gu ab sëriñ daara jaare rek na tàbbi ci loxo ñu orienté ko ba fa mu mën a jëm te toog. Toogaay bi nag sëñ baa ngi ciy soññee bu baax, ndax ki nu waaj jëm si ci moom muy Seexuna Ahmadul Xaddim, waajtaay wa dara jiituwu ci ab yar ak i teggin ak yéene ju rëy nag ngir jëfe ndigalu sëriñ bi ngir Yàlla. Njàng mi itam nag amul dara lu ci nit di dolli. Li ci mat a def lépp sëriñ bi defal na mooy yéeneel nanu, wax nanu li mu nar, mooy nanu yeesalaat sunu pas-pas, sunu digganteeg borom bi subhaanahu wa taala ak sunu digganteeg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, dolliwaat tam nag sunu taxawaay ci diine lislaam. Kon la ca des nag mooy bu ginnaaw buñ jëfee ndigalu sëriñ bi, kenn ku ne xam na xéewal ya ci daa topp yu ko raw lañ ciy séntu te des na ko ci am. Waaye ñu amaat itam nag taw feexi sunu yaakaar yi tey ak ëllëg mooy Serigne Touba Cheikh Mamadul Muntaxa. Daf noo yëngalal mbooleem sunuy organe, maanaam dara nelawatut ci nun. Mooy alxuraan dafa am nu ko Yàlla jagleel nu man ko, faaw dañ koy jàng si. Waaye am ñoo xam ne nag mën nañu jàng xasida ba noppi xam ko, faaw dañ koy def si. Waaye mbooloo muy tudd Yàlla nag, ku mën a wax rek mën caa bokk. Kon bu kenn toog, na ko ñëpp ñëw te teewee ko te defe ko, ndax ñii ñuy wettali di leen ko defal, diine lislaam jaraloon na leen lu ne. Ndax kenn ku ne ci nun xam na la maam ya dajoon ca gasum raay ba, duñ ko daj ci bis bii ñu jëm. Day gën a yomb tam te bii day bokk ci yooya. Kon nañ ko waajal bu baax a baax a baax a baax, te xam ni suñu tawfeex yi tey ak ëllëg rek la ñu sëriñ bi bëggal ci waxtu wu nekk. Ñuy santaat bu baax nag Cheikh Mamadul Muntaxa, di ñaan sunu borom mu yàgg fi lool te wér, ndax mboolem njabootu Serigne Touba gi fi jaar yi yépp la ko tàmbale ci Cheikh Moustapha al Karim ba ci Cheikh Sidil Muxtaar mi mu wuutu, kenn ku ci nekk la nga laaloon sëriñ bi yokk na ko ba noppi yeesal ko. Waaye yeesal ga itam nag tawfeex jiñ ci am day mel ne mënutoon a ñàkk. Loolu nag day wane kennuk Serigne Touba gi. Serigne Touba dafa kennal borom bi subhaanahu wa taala jaare ko ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ba tax ñun ñëpp nu xam ni Serigne Touba kenn la.
Waaye mu yéene nu ñun nag ñuy kenn ci moom. Moo tax yii di am yépp di am. Mooy nun war na noo sante Serigne Touba nu ne. Waaye yoon yii ñu Cheikh Mamadou Mountakha tànnal dafa bokk ci cant yi gën a gaaw ci yéegi nit ci borom bi subhaanahu wa taala. Ndax tudd Yàlla, jàng Alxuraan, jàng xasida yii nga xam ne nag amu ci lu manqué moom. Moom tudd Yàlla ngi ci, Alxuraan a ngi ci, yeneen ak yeneen ak yeneen a ngi ci. Waaye nu am ci tawfeex nag mooy fexe ba mbooloo mi daje. Dama ni Sëñ Tuubaa dara gënumaa yéem ci moom lu dul mbooloo mi ko topp te toppee ko seen coobare. Maanaam nga xam ne du njabar du dara. Coobare lañ toppee Sëñ Tuubaa. Waaye coobare ji nag ànd ak njariñ du dakk. Mooy sëriñ beenu yoral sunu tey ak sunu ëllëg. Kenn ku ne ci noonu xam na ni bu dara génnoon ci li Sëñ Tuubaa def ci yow, la fay des dootoo ko doyee dara. Kon noo ngi ñaan nag ci barkeb Cheikhul Khadim ak bëgg Sëñ Tuubaa gu sax dàkk. Ndax sëriñ Bay Jaxate nee na lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Kon sëriñ bi digal nañu nañ ko jëfe te jot ci njariñu Sëriñ Tuubaa ya nag. Noo ngi sant bu baax tey ñaan ak dolli ko ci lépp lu baax. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, nga dugg ci waaw. Ban wàll lañ leen orienté ñoom soxna yi?
Waaw, bu fekkee lu jëm ci wàllu daaray soxna yi, sëriñ bi daf cee jiitaloon
Sëñ Njaay.
Soxna maam Marème Mbakke moom sëriñ Souhaïbou Mbakke ak soxna maam Bousso Mbakke moom sëriñ Abdoul Aziz Baara, soxna maam Bousso Wilaya. Naka jekk dañ daan tàmbalee ci kër Cheikh Mamadou Mourtada, boole ci kër Serigne Saliou ak yokk bi fare gannaaw. Fa lañ daan fare ñoom. Waaye dañ daan doon mbooloo moo xam ni ndax jigéeni Serigne Touba dañoo teg tànk fu ko góor ñi teggee rek ñu teg seen yos. Ndax farlu lool. Bu ñu ñëwee dañuy laxasaayu ba noppi yiw lool. Teewlu itam nag. Jekkal seenu toogin ngir fas yéene jëfe ndigalu sëriñ bi. Kon noonu naka jekk noonu lañ ko daan defee. Waaye dañ daan tànn ñoom it nag ndaw ñi nga xam ni dañuy miin Alxuraan ji ak ñu ko mokkal ngir mën a teewlu njàng ma te wéral ko. Kon noo ngi leen ci soññ bu baax. Te di leen wax ni itam am nañ ci tawfiix itam, ndax mbooloo mi Cheikh Mouhamadoul Mountakha boole, muy waa ahlu xasida, ahlul quran ak sikarkat yi, dañoo fas yéene mboolem jigéen ñi kenn bañ leen a xàmmee ndax noo bokk lu ñuy def. Fi jigéen ñi Alxuraan tàmbalee ba fa muy jeexee noo koy ànd. Njàng mépp noo koy seq. Incha allahu rabbi noonu la ko sëriñ Amsatu waxee woon. Noonu lañ ko fas yéene jëfee. Mooy jigéen ñëpp dañuy fare ca gannaaw, topp ci gannaaw góor ñi, ñu bokk lenn lu ñuy def. Ñiy jàng Alxuraan jàng Alxuraan, ñiy jàng xasida jàng xasida. Waaye waxtu nekk danañ am gan ñoo xam ne nag dañuy jóge fu ne gàddu seen kurus ngir toog teewlu ak di tudd Yàlla ci biir barab yooyu. Naka jekk Sëñ Tuubaa da ko daa am ci keppaaram gii. Ñooñu tam ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax te di leen séentu ci bis bi. Ndax bis bii kat sëriñ bi daf ñoo taw féexal tànnal ñu itam nag. Muy bis boo xam ni bu doonutoon ndigalu sëriñ bi dañoo war a daje ci jumaa ji. Muy ajjuma ji nga xam ne day tombeek bis bi. Nu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax te xam ni képp kuy dem na nga xam ne yaa ngi waaj ñetti yëf: jàngi Alxuraan, jëfe ndigalu sëriñ bi ak waajal ajjuma ji. Kon waajtaay wu leer nañ ñi lay laaj, woo xam ne ku la gis dana xam ne yow mi kat jekk nga ci yépp. Mboolem xeeti teraanga yi nga xam ne itam naka jekk bu nu sëñ Musaa sant nag, moom dañu daan berneel ba mu des nag ci lépp nag. Moom maam berne yoo xam ne da ngay dem ba ca biir nga xam ne lii kat moom warutoon am moom. Ndax dama amoon way waajur woo xam ne dafa amoon ngan gum demoon. Waaye nee na ñett yi ko ci yéem: ndax raxasu ngeen, ndax xelil nañ leen ak xollil nañ leen. Day am ci ndigali Sëñ Tuubaa yëpp. Kon noo ngi koy séentu. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Abdoul Fatah Mbacké, yaa naa sa maam ji dina am nu mu def ak yow sëñ Bada. Bu ko defee ñu ñëw ci Njaay xasida. Njaay, am na foo tolloon ci xasida yi fu am solo, xam naa nga mottali ko rek, soññaale mbokki taalibe yi ci njànginu xasida yeeg barab yeeg yooyu yëpp rek. Bu ko defee ak soxna yi itam, ni ko sëñ Abdou Samad fàttalee léegi rek, ban côté lañ leen di orienté ak lañ leen di sonn ci seenu.